Lu ñu parax paraxee rek baaxul. Koo fi gis mu doon milliardaire te am ay milliards ci lu lew laa wax, bëriwuñu. Waaye koo gis muy milliardaire te am milliard bu lew, bu looy xëyee fi mu jaar bi muy nekk ndaw di dajale benn benn, di jaay ki jënd, ba ubbi butiku mbagg, ba ubbi magasin, noonu noonu bay dem andi conteneur, bu la koy waxee nga xam ni liggéey bu rëy la. Kon bu leen kenn gëmloo ni man damay wax toujours ni gis ngeen li ñu dénk sama yaay jële Aïda Mbodj, mu ciy def liggéey bu mucc ayib. Ma nga nee tàccul leen ma ko. Loolu ñu ko dénk, xam naa ni bu ñuy def réforme yi ñu jëm, lu ñu war a soppi tur bi la, parce que ñu ngi ko tuddee délégation à l'entrepreneuriat rapide. L'entrepreneuriat ne peut pas être rapide. L'entrepreneuriat lu ñuy liggéey la ci temps bi, commencé ko ci 100 000 francs yoo yor, di liggéey ndànk-ndànk muy meññ ba taxawal entreprise bu dëgër. Waaye entreprise jooni jooni teew mi teew, foo ko gisee rek du yàgg. Moo tax li may conseiller la jeunesse, am ngeen président bu baax te maaseeg yéen presque, ndax président bu am 44 at, kooku gone la, jub na, am na xam-xam, wóor na, bëgg na réew mi, am na programme bu baax, am na projet bu baax, am na premier ministre bu baax, am na gouvernement bu baax. Ngeen war koo jox, ngeen war koo jox Assemblée nationale bu baax. Loolu bu ngeen ko amee nag, xam leen ni lenn moo ci des: ànd ak moom ñuy liggéey, di tabax, di yëkkati mu jëm kaw. Te ngeen bañ a fàtte nag ni li ma wax keroog fële, réew mi biñ ko fekkee dañu fekk gars yi gasal ko kàmb ba mu.